Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soit nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci dox bi nga xam ne président Macky Sall da koy def, di def conseil ministre, di ko def décentralisé, te mu tàmbali woon ko ca at yu jëkk ya ba di ko defaat nii. Ñu bari nag di wax ne xaw ma tournée économique la xaw ma, waaye man daal tournée bi dina ma jaaxal bu wuute wut ak campagne 2024, ndax boo gisee Sédhiou gi mu dem, nga xam ne te bu fekkee ne bilan bii ñu wax ne moom la bëgg pour région boobu, pour mu soqali ko lépp lu fa loo xamante ni li ko dale ci xëyam ndaw ñi, loolu moom jàpp naa ne wax dëgg Yàlla 2024, déedéet, 2021 ca mars ba xale yi génnee, président bi mu jógee di def discours am, defarut ak defu ko kenn ku dul xale yi. Dane xale yi dégg naa seen message, dinaa fexe ba incha Allah rabbi xëyam ndaw ñi wàññeeku. Ñu demaat bërki démb, xanam ndaw ñi ñu yokk ko, daal di dikkaat, ndax booba xale yi ñoo génnoon, mag ñi ñoo wax ba mbir ma tëdd suuf, waaye xale yi ñoo génnoon. Mu ne xale yi dégg naa seen message te dinaa fexe ba xëyu ndaw ñi kii. Booba ci la Mimi Touré mi nga xam ne wax ne téeméer nit Sénégal, téeméer boo jël 70 ay ndaw lan. 70 yooyu nag ba léegi li lay xamal ne xëyu ndaw ñi ba nekk remplir nu ko mooy bu Ousmane Sonko génnee, ni ko ndaw ñi di toppee ci heure bu mu génnee, heure liggéey. Xam nga ne heure yi Ousmane Sonko di génn yépp du heure yoo xamante ne heure wu kii la, waaye heure liggéey la xale yooyu yépp di génn. Nga dikk foo dem ca région boo dem, xale yi ndaw yi amuñu xëy. Ba ci marché Ocass gi, Touba gi, yaa ngi gis xale yi marché Ocass gi ñu toj, xale yi nee nan ñu nangami junni xale yoo xam ne ay ambulant lan woon, dañuy xëy rek yor seen taabal. Te li ko waral mooy segam fépp amul xëyam ndaw, rawatina Touba gi nga xam ne xale yi géej amu fi, usine amu fi, dara amu fi, xëy dem ca marché ba rek moo fi am. Bu fekkee nag nee na lii 4000 milliards war na koo def fële nga xam ne moo di Sédhiou, damay delluwaat ci la Mimi Touré waxoon. Bu fekkee ne dafa fan yi dafa fal gouvernement ne dafa bëgg luyaas bi wàññeeku, ñu wàññi dund bi, xëyam ndaw ñi ñu yokk ko, ñu fexe ba ndaw ñi xëy. Mimi Touré lam ca waxoon lu am solo dane bu loolu bu fekkee daf koo bëgg, du samp ay état ministre bu bees wala premier ministre, waaye li koy wàññi mooy cortège bi koy ànd. Su déplacé jóg di dem fenn la ñuy déplacé. Yaakaar naa lii mu wax ne moom la bëgg a def Sédhiou, su ca moyee déplacement bi, avion bi mu jël ak ñaata ministre a dem ak ñaata kaar lañ jëlee, ñaata nit ñoo jóge ci région, ñaata nit a fa dem, lan lan fa occupé, 5 fan yan fay am, ñaata mooy seen lekk ak seen añ, seen reer. Loolu jàpp naa ku ko pilis génne ko ci lii, lu bari dana xam ne lu bare bare bari dugg na ci 4 fan yi wala 5 fan yi, lu bare bari ci alal dugg na foofu, loo xam ne lenn li mënoon naa tabax ay hôpital, lenn li mënoon naa tabax ay école, lenn li mënoon naa wut ay usine sax yoo xam xale yi nañ ci, lenn li mënoon naa dellu ca sàmm ma, lenn li mënoon naa dellu ca mbay ma. Waaye loolu lépp heureusement ay nit rek yore ko. Boo xoolee loola rek da ngay yëg ne kenn loolu boo ko ca pilisee, te Mimi Touré waxoon na ko, waaye cortège boo xamante ni mbooloo mu baree bari génn, ñu ne yenn kaar yaa ngi jóge, ñenn ñi sax nee naan am na ci ñoo xamante ni Gambie leen jóge, ñenn ñi ña nga jóge ci yeneeni raison. Loola sax du la wóor, waaye nag wax dëgg Yàlla yu mel nii da nga koy gis, ndax fan yee rek am na ku génn Podor ne am na ñoo xamante ni ña ngay bind ca dëkkab kii ba, dëkkab Farba Ngom ba, ña ngay bind ay kaar yoo xamante ni ña nga jóge Mauritanie, ña nga leen di wutal ay identité fii. Loolu lu jéggi doyo la, bu fekkee lu am la, lu jéggi jéggi doyo la. Ñu ne wanewaat ay image yoo xam dañ ne oto yii ñu ngi nii ci meeting bi, ñu ngi nii ci fii président nekk te Gambie leen jóge, seen matricule ngi nii. Boo seetloo ñii day mel ni te président dégg nga mu wax ne loola, wax ne programme bi 23 la ba 2025. Te président yàpp naa ne moom contrat am ak kiyam mi ngi yem 2024. Kon lu ca 2025 di wuti programme mu 2025 wala budget bu ñuy woote loo xam dana jëm ca 2025, loolu jàpp ma ne wax dëgg Yàlla. Même moom bu fekkee dafay nar ne day toogaat ci réew mi tamit, 2024 moo doon programme am. 2024 xañ na nag, wax dëgg Yàlla man xawma loolu kon lan koy fii kii 2024 ci la élection yi war a tàmbali ñu kiyaat. Te moom wax dëgg Yàlla bu fekkee ne li nu xam ak li nga xam ne xam nañ ko wala lim nu waxoon ñu dégg ko, 2024 la waxoon ne moom dootul présenté waat, bu àggee foofu day joxe keneen. Loolu ba léegi dañ ko koy nangul ndax ba jonni tey nag wax dëgg Yàlla déggagu ne mu ne day dem. Ay démarche am nag ak ay ak kalkinam moom ak ay nitam moom li nu wax ay nitam sax ñu ngi génn di ko wax. Ñun demloowuñu kenn mu nekk sunu candidat, yow yaay doon sunu candidat 2024. Ay nitam a ngi koy wax. Li tax nag xel di ñaaw wala njort di ñaaw mooy bu jëkk ku ma sa wax 2024 wala dañ cey dem ak yooyu mu dàq la, dàq ci ñu bari. Léegi nag dafa mel ni ñoom loolu dañ koy sabe biir palais di ko jëme ba di ko sabe fu nekk ñu koy sab di ko wax. Picc moo xam saa bu xëyee nag loolu rek lay sab di wax. Wax dëgg Yàlla war ngaa xool picc mi lan la, lan mooy problème bi. Saa bu xëyee di sab troisième mandat la ñuy dem, yaay sunu candidat. Ah Yàlla moom picc war ngaa wax ba xam nu muy sab. Beneen bi ci desaat dafa mel ni waa APR yi boo leen di xool dafa mel ni seen parti bi leen gën a bëgg ci Sénégal, seen parti bi nin koy contrôler fi ñu toll. Dégg nga Abdou Mbow génn barke dem mu ne képp koo xam mënoo ànd ci Benno Bokk Yaakaar dañ lay génne ci kii bi, dañ lay ku ne da ngay dem candidat wala dara, keneen ku yëkkati sa baat ku dul Macky Sall béemu nga génn ci kii bi. Da ngay gis parti bi sax nit nekk ci am problème jafe-jafe, ñoom ñëpp dañuy àndandoo ngir négocier ngir ñu delloosi ko. Ba ci kii mii nu mu tuddati, Marème Faye Sall mi sax day jëli ay nit. Bin fi Youssou Touré ca jamono yu yàgg yi, Youssou Touré moom gëj naa ko dégg, xaw ma lu mu nekk, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaye Youssou Touré moom mas na fee ne day démissionné ak guddi ñu dem këram, ñu ne Marème Faye Sall dem na këram wala woolu na ko wala fexe na ba mu kii, nee na day dellu siwaat. Mame Mbaye Niang mii bi mu fi jógee ne day fay tekk ndomb ak tàngam, waxuñu ne Marème Faye kii na ci. Amut ministère bu fi ki yoon la ministère boobu te xaw ma te doon wax na ñun war nañ ma sant pare président Marème Faye war nañ ko sant, ku fi am poste war nga koo sant. Ah kon day wane ne lii wax dëgg Yàlla ñu gis ñoo xamante ni ñu nekk ci réseaux sociaux yi ñoo xamante ni dañuy am la relation ak soxna Marème Faye Sall. Ndax boo xoolee Kaliphone Sall ba mu demee fële Marème Faye Sall la gësanteeloon te waxtu wu nekk mi ngi génn di ko tagg. Bi mu demee fële tamit gis na fa ak président. Kon day mel ni ñoom APR moo leen gënal Sénégal, maanaam jafe-jafe yi Sénégal dund ak Sénégal problème bii fi nekk ak fii ñu toll ci situation kilifa diine yeeg ñëpp di wax jàmm jàmm jàmm, te jàmm jàmm ji kenn maanaam nit ñi dañuy wax nan fexe ba politiciens yi def jàmm, mais li tax jàmm am loolu kenn du ko wax. Li tax jàmm am mooy ñu ne président Macky Sall élection yii di ñëw doo ci bokk, ndax yaa waxoon ne élection yi yow bii mooy sa dernier mandat, kon loola nit ñi ñu ngi la ciy séentu. Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñu man di doon fexe leen ñoom ñëpp ngeen organiser leen ñu bokk ci élection yi. Mbirum Adji Sarr mii nañ ko teg ci suuf te jeexal ko, ak mbirum mbay demal toogi, mbay demal toogi mi tamit war na noo jeexal mbiram. Yooyu yëpp ay tension la. Loolu nag suñ ko waxee ba noppi nag taxaw déglu nit ñi, mais jàmm war a am, nan bennoo, nan def nangam, nan def ku nekk di yëkkati kat, te liy tax jàmm di am kenn du ko wax. Ma buñ ko fi déggee ba nee na danoo war a toog waxtaan ak danoo war a def nangam, lii nga xam ne moom la waa Aliou Tine ñoom wax, loolu moom lii indi jàmm la. Jàmm gën troisième mandat, loolu moom ku nekk xam na ne moo gën fuuf, moo gën fuuf, yemunu sax. Beneen bi ci desaat, Mimi Touré mii bi mu toogee ne dafa bëgg a nekk assemblée, ñu dindi postam, Mimi génn ne diggaat nañ ko lu bare bari ngir mu toog resté ci parti bi. Te loolee ñu def ak di ko fa def, gis nga bi mu toogee ba lànk ni day génn ci seen parti bi, génn ci, danoo mujj dàq ko nangu kiyam. Te kooko Sénégal bu leen Sénégal rek ñoroon dañuy yëg ne poste Mimi Touré boobu kooku gën a mën a yor ci assemblée amul, ndax lépp luy jëmale Sénégal kanam ak luy tax intérêt Sénégal am mën naa toog wax ko, mën na koo défendre, te ma ngi ko tàmbalee ci troisième mandat. Léegi ki kon day mel ni ñoom waa APR, day mel ni ñoom APR moo leen gën a ñor Sénégal, seen intérêt bi nekk ci APR.
Moo leen gënal képp ku nekk APR tam leer na amal nga, ndax nit bu fekkee ne tey président comme li Moussa Diakhaté mii nga xam ne yëgul li xew naa waa Touba day mel ne bu fekkee ku falu mën a falu te kii bu ëllëgee kay toog day wax ne du ma liggéeyal, du ma waa Touba jërunoo defal nangam. Kii toog di liggéey wala président ki ñuy fal falu nu ko ngir mu defal Fatick wala mu defar Dakar, waaye dañ ko wax ne ko sénégalais yi yépp lañ bëgg, loo ci mën nga defar ko. Ña nekk ca ginnaaw Casamance di naan ndox moo xamante ni ndox mi baaxut, ñay naan ñi nga xam ne ñoom amuñu courant, ñi nga xam ne amuñu ay yoon, ñooñu ñëpp maa ngi dégg ku mel ni Cheikh Seck bis bu nekk muy tar ay alxuraan di ko yàq, te ndindigee benn làmp amu fa, ndox mu neex sax amu ko, ndox yu neex ya dund ya dugg biir Ndindi sax jëlewuñ ko Ndindi. Yow amoo dara looy kaas wala looy wax lu dul taxaw naa ko ay alxuraan war nga caa teg tuutil mulki woon tasaaw di yàq di dem rek. Yàq yooyu ngay def doo ko dem ñu fexe ñu defar ay tëli Ndindi bukkut beeg tëli boo xamante ni sëñ bi daanaka ci jamonoy Senghor ba léegi kari ab rang-rang la. Mimi Touré mi du dañ ko woowaat ne ko Mimi ñëwal ñu jox la ay yeneen i poste, proposé ko leneen ngir mu des ci APR. Mais ba mu ne day des ci ensemble ngir défendre, ngir toowal fa askanu Sénégal, dañ ne ko ginnaaw bokk APR kon dañ lay génne nangu député ga. Te député ga kan koy joxaat leer na ma ne ku duñ ko jox ku gën a compétence Mimi Touré, duñ ko jox ku gën a bëgg Sénégal Mimi Touré. Kon day mel ni ñoom kee leen gënal. Xam naa lii daal lu jar di wax la, képp koo xamante ni mën ngaa wax sa kàddu dugg ci, wala mën ngaa wax Sénégal ndax Sénégal dal gi am ci. Ousmane Sonko mii ñu topp tamit guddi ak bëccëg di ko sonal, dem ba ci ëccëgu ndara kàmb ñu toj vitrine otoom, def ko yu bare bare fu lu bare ñun koy def. Yooyu yëpp nag wax dëgg Yàlla sénégalais yi ci teg seen bët. Sénégalais yi nag amuñu benn opportunité wala benn occasion bu gën a rëy 2024 ñu wut seeni carte seet kin fii teg. Loolu moom na ci ñëpp combat, ku amul carte na dem wuti carte d'identité, te bu élection yi jotee ñu dem wote ji, ñu dem wote. Xam nga élection yoo xamante ni li ci des bëreegul, xamaguñu kan mooy doon ab candidat, kan moo koy doon, kan mooy doon candidat xamaguñu ko. Te fi mu toll li waroon a leer ci bopp nit ñi mooy Macky Sall moom du bokk, loolu moom waroon na leer Sénégal yépp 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 la waroon a leer moom. Kan mooy dem candidat ci ñoom ak loolu moom, loolu moo waroon a doon lënt. Waaye Macky Sall la day dem ak du dem, loolu moom waru woon a doon débat, loolu moom daa waroon a leer nañ. Loolu nag nekkut ci loxol lu dul ki waxoon ne man duma dem duma bokk, kooku mu leeralaat ne la ma leen digoon de ne leen duma ko def de wax ji la ca des bëreetut. Kon seet leen man mbër ngeen di kii wala wan fas ngeen di tàggat, ndax course bi mi ngi bëgg a ñëw, wan fas ngeen di tàggat ngir mu mën leen a dawal ci course bi. Bu ko defee ñoom ñu wut ko. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te Yàlla may nu yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.